Gis ngeen, wax ji bëri na, wax ji bëri na, waaye xam ngeen lu andi wax ji? Mooy tiitaange ak ragal, parce que kenn ku ne ci ñoom xam na li mu def. Te ñu bëri foog nañu nag bu ñu amoon mandat ba dem Assemblée nationale raw nañu. Déedéet, ndax bu ngeen ñu joxee li ngeen ñuy jox, muy majorité absolue écrasante, ku fi luubaloon te ñëw nekk député, ci benn fan la ñuy teggi sa immunité parlementaire, nga dem layoo ko. Loolu yomb nañu. Waaye yooxu beeg daw beeg yépp ci pour Assemblée nationale mooy jàpp nañ ni mën na leen permettre ñu dem làqu ji. Mbokk yi, alalu réew mi, loolu bokk na ci li l'un des plus grands combats yoo xam ne dañ ko war a régler. Am na ñoo xam ne seen benn compte rek, seen benn compte rek, fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards. Seen benn compte rek. Foog ngeen ni loolu jaadu na ci réew mi? Moo tax defuñu ko parce que dañoo soxor wala dañoo bëgg a lor nit.
Sàcc gi moo doy woo leen ko de.
Waaye est-ce que d'accord ngeen loolu yëpp ñu bàyyi ko mu romb?
Moo doy woo leen ko.
Moo tax alal gi faaw mu dellu si si réew mi.
1000 milliards ci benn
Waaye bu dellu see ba noppi, kenn ku ne na xam dootuñu nangu ñuy dénk nit responsabilité muy randal alal réew mi. Moo tax pôle bii nga xam ne mooy pôlu Thiès, gannaaw bi ma leen waxee filière yi ñu fi bëgg a développer, potentiel bi fi am, lañ ca teg mooy fenn fu ne ci dëkku Thiès yi am nañu destination buñ ko bëgg a yóbbul. Thiès ci boppam ak Mbour bëgg nañu ñu doon des métropoles d'équilibre, parce que il faut de très grandes villes. Dakar déjà métropole la, waaye Dakar suñ ko bëggee désengorger, il faut ñu am des métropoles d'équilibre, mooy dëkk yoo xam ne déjà am nañu dayoo, boo leen yokkee tuuti rek mën nañu doon à l'image d'une capitale moyenne. Thiès mën na ko ne, Mbour mën na ko ne. Tivaouane bëgg nañu mu doon une métropole régionale, mooy à la dimension de la région, Tivaouane doon une métropole, pas à la dimension nationale. Pout, Kayar, Mékhé, Khombole ak Thiadiaye, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des villes secondaires. Pout ak Pire, Pire gu rëy, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des centres de services agricoles, mooy bu ñu bayee ci biir Thiès mën koo andi foofu, gannaaw transformation mu doon des pôles d'éclosion pour ñu distribuer à travers tout le Sénégal. Kayar, Taïba Mboro ak Sandiara bëgg nañu doon des centres industriels. Kayar, Taïba ak Mboro. Popenguine, Taïba Niassène ak Pointe Sarène dañ ko développé ci tourisme, tourisme balnéaire, waaye tourisme religieux également. Noonu la amee ci dëkk yi ma cité ñuy dëkk diine. Mékhé, centre artisanal d'excellence spécialisé dans la cordonnerie. Loolu moom lu am la ba noppi, waaye dañu bëgg mu doon un centre d'excellence, ndax suñu cordonniers yi kenn gënu leen ay, waaye il faut ñu may jàppale leen ci ay machines yu moderne ba lu waay di def feneen ñu koy importer, ñu mun koo def fii di ko exporter. Pekes ak Touba Toul ak sama dëkk Xombol ak Ngoundiane bëgg nañu ñu doon des centres commerciaux structurants. Xam nga loolu amoon na ci jamono tubaab, fu bëri dafa doonoon da ngay dem fekk fa ay Périsac ak ñu mel noonu, c'était des centres commerciaux. Noonu lañ ko bëggee foofu. Joal Fadiouth, centre alio-industriel et touristique. Diass, pôle aéroportuaire. Ndayane, pôle portuaire. Et enfin Daga Kholpa, pôle urbain. Lii mooy vision, moom la ñu andi teg ko, te kenn ku mënul wax ni ci ñi ñu jiitu woon mës nañu andi vision bu leeree nii. Ñun ñooy ànd liggéey ko, te mi ngi jaar par une victoire écrasante. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox daju daje une prochaine fois. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dama bëggoon Zahra bii muy def campagne bi au niveau départemental, dama bëggoon ngeen am yoo xamante ne da ngeen ko koy laal.
Waaw.